Waaw, non.
Ousmane Sonko li mu sentir moom la xam.
Xam nga Ngoné, non, dama ne déedéet, non, comprendre de fi may waxee mooy que ne dama ne ñoom ay royukaay nan actuellement, ay royukaay nan dañuy wane.
Moom la sol nekk ñun loo xam ne dañ naan julli tabaski la wala julli korité. Costume, c'est bien.
Donc li ñuy wan nit ñi lañu koy def, parce que seen premier dugg palais, da ngay gis ñoom ñaar ñëpp tenue traditionnelle nan sol.
Waaw. Waaw.
Muy loo xamante ne dama ciy passé wala benn message boo xam ne
Waaw.
Lu rafet sax.
Simon ndeysaan, rappeur, da ngay gis ne à chaque fois yàgg na xeex lu mel noonu ci wàllu dàllu ngaay yi, muy wax ne consommer local, ñuy consommer li nga xam ne mooy sunu yëf ñun, te
Dëgg la.
Waaw.
bàyyi importé bi. Kon loolu dafa am solo. Keroog ñoom ñaar, Ousmane Sonko ak Diomaye, ñu jàngale ci jàngale bu am solo, mooy que ne bi ñuy dugg palais ñu def tenue traditionnelle, moo am solo, rafet lool.
Dëgg la.
Kon tey jii dama jàpp ne même 4 avril bi muy suñu fête indépendance, di yëfu loo xam ne ni traditionnel la ci ñun, ñun ñëpp ñoo ko moom, ñoo ko bokk.
Macha Allah.
Waroon na def moom tamit li nga xam ne mooy tenue traditionnelle, dugg see ko palais, ànd seeg Diomaye. Man foofu laa wax.
Mais ba tey rek li mu sol noonu rafet na, ñoom ñaar ñëpp li ñu sol rafet na, wax dëgg Yàlla.
Non, yéen moom lu Sonko def rafet na, mais man dëgg rek laay wax nag pour patriote, pour ñu comprendre ne Mara Dipo moom dëgg rek lay wax.
Ma ne la xoolal.
Man li ma gis la, parce que man dama lay wax benn affaire, man ñëpp nit laa leen jàppee, doomu aadama. Man amul sëriñ, amul lii, amul laa. Man doxuma ci yi sénégalais yi dox, nga xam ne sëriñ dañ koy jël teg ko place Yàlla wala teg ko benn politicien tamit aussi dama ko teg foofu.
Goût et couleur daal ne se discute pas. Ousmane Sonko li mu sentir la sol te rafet na, njool na, élancé na te jàpp na ko.
Mhm.
Président yi xam ne borom biir yu rëy yi, borom taat yu wàcc mbuqat yi, lu ñu mënta sol du leen jàpp.
Mhm.
Ousmane Sonko lu mu sol da koy jàpp, ndax il est beau, il est gentil, il donne de l'argent.
Mhm.
Lu mu sol da koy jàpp. Macha Allah, Bassirou Diomaye Faye li mu sentir moom la sol, mu simple, rafet, ndax jamono ji xat na xat goo xam ne organiser sax diggante bi mu defee passation de service ak yooyu 2 jours la. Kon organiser ay lu mel ne ay 4 avril ak yooyu, yaakaar naa ne sax xaju fi woon.
Effectivement. Mhm. Alors Ngoné, si passation de service boobu la ñuy daal di resté, nga xamante ne amoon na depuis mardi, donc tombé njiitu réew bu Sénégal Macky Sall daal di jébbal l'actuel président, cinquième président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, daal di koy jébbal caabi palais.
Waaw.
Waaye itam lépp lu war ci génn bi rek mu def ko ci anam gu rafet ba mu daal di génn jël avion bi et tout. Monsieur Macky Sall aussi itam ñu koy saluer de passage. Ki nga xamante ne mooy son excellence fële ca Diamniadio ànd ak ñaari soxnaam. Ñaari soxna yi nag xaw a andi tuuti polémique parce que askanu Sénégal wala sax yenn yi nga xamante ne ñu fi bari ñu ngi naan donc ñaari soxna yi dafa teel déetawaay, am ñu naan li nga xamante ne moom moo di la tradition, mais aussi étant musulman am nga droit am ñeenti jabar. Tey jii li mu def ni challenge la pour ñi nga xamante ne ñoo bëgg a jël nguur gi wala ñi nga xamante ne pare nañ tey jii pour nekk président, tey ñu relever, ndaxte président yi daan am yépp benn soxna lañ daan am. Mais askanu Sénégal tam di laaj ci ana deuxième femme Ousmane Sonko mu di Anna Diamanka. Du samay wax, ñu ci bari nañ dafa fay ba dem France parce que Khady Kébé rek la ñu gis Ousmane Sonko kottu ko ñoom ñaar, mu nekk couple bu nice boo xamante ne askanu Sénégal ñëpp a ngi rafetlu image yooyu.
Nañu bàyyi ay wax naan ay kii dafa fay ak kële dafa dem. Tey jii bu Ousmane Sonko ñëwoon ak ay soxnaam ak yépp nga dee gis nga Sénégal moom liñ naan àdduna bi la Youssou Ndour wayam, paa ba àndoon ak doomam, ba paa ba yéegee ci kaw ñu naan paa bi amul xel, xale bi mu bàyyi mu dox.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bi xale bi yéegee ci mbaam bi ñu naan xale bi amul dox.
Mhm.
Àdduna bi soo defee lii ñu ne la.
Mhm. Mhm.
Ousmane Sonko tey bu génne woon ak ay ñaari jabaram, nga dégg ñu naan ñaari jabaram yi la àndal, nangam ak nangam, ñi koy nangam, état boo xam ne ñeenti jabara fi nekk, lekk lekkante lekk xaalis ak nangam la moo tax ñaari jabaram yi di taxaw.
Mhm. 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 Mhm.
Ousmane Sonko bu ko neexee ànd ak ñaari jabaram, bu ko neexee ànd ak benn jabaram. Xam nga ñoom lan lañ leen dénk? Togguñu fi pour di xool ñoom di dugg ci seen vie privée ak seen vie sentimentale. Ñoom lan la ñu bëgg? 50 jabar ak 30 jabar, loolu yépp ñun focus ñu sa waxuñu ko. Lan lañ bëgg?
Mm.
Mooy li nga xam ne moom lañ fi xeexee woon, sol mbubbu opposition, ànd ak ñoom di opposé ba tey jii nekk au pouvoir.
Mhm.
Lu ñu bëgg mooy ci ñoom nekkuñu fi di xool ay ñeenti jabaru bu Diomaye Faye, kee dem na kee wàcc na, ñaari jabaram kee dem na kee toog na, wala Ousmane Sonko kee dem na kee toog na.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ñaari soxna la am, bu ko neexee ne ànd ak aawo bi dem, bu beneen yoon tey ñaareel bi ñëw, bu leen neexee mu ànd ak ñoom ñëpp. Yooyu yëpp ay polémique la jar ko.
Mais ndax ñaareel baa ngi fi ba pare.
Waaw, ba tey bu fi nekkee ak bu fi nekkulee, bu fi nekkee ak bu fi nekkulee yëpp, sëy yëpp ay yëngu ci àdduna.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Waaw, sëy yëpp ay yëngu, yaa dee woo yaa dee baa.
Mhm.
Amul sëy bu amul bu dul am ay problème wala am ay ñol-ñol.
Effectivement.
Bu dee loolu sax am na ba tey, ndax lépp loo gis tey ji dañ koy defaraat ak arranger ak yooyu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais bu amee, mais comme bu àndee ak jabaram ñëw tey kii la àndal, bu gannaaw subaa mu ànd ak kële, tey mu ànd ak ñoom ñëpp sax, su ñëpp taxawoon, Jomaay taxaw ak ay soxnaam, nga dégg naan ñaari soxna la ñu am, ñaari jabar la ñu am, nangama nanga dëkk bi nangam, yooyu yëpp amul problème.
Mënta ñàkk bañ ak làmmiñ a dëkk. Mhm. Mhm.
Ñoo leen xool ba segg leen ci li nga xam ne projet bu wóor naññ bu ñu teg ci loxo nit ñi, ñu doyloo leen, jël leen pour dénk leen réew mi, jox leen.
Mhm.
Xam nga lan la ñuy xaar ci ñoom? Ñu liggéey.
Mm. Mm. Ñaar.
Bis bu ñu lu xamee ne liggéeyuñu, wala bis boo xam ne dañuy def loo xam ne waruñu ko def, yaakaar naa ne boobaa askanu Sénégal nañu taxaw ba ci man mii nga xam ne opposé rek laa mën, ñu solatu suñu mbubbu opposition taxaw.
Mm. Waa suñu Suñu ñu tudd waaye soxna yi, waaye suñu deux premières dames yi dem pare nag, macha Allah, sañse bi rafet na, askanu Sénégal ñëpp di rafetlu bi la image Bada si diggante aaw beeg ñaareel bi.
Foofu dama ciy wax parce que Gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Mooy gën gi mbindeef.
Muy lan? Alayhi wa sallam.
Te suñu yaay Aïcha daan na seetaani sabar wala lu mel ni tànn biir, comme ni ñu ko mën a waxee suñu jamono ji, daan na ko yóbbu, daan ko tungoom muy dem. Kon buñ waruñu fee toog naan jabaru Jomaay kii dafa bëgg àdduna, kii dafa bëgg ay TikTok, bëgg réseaux sociaux, loolu teguwut. Parce que jigéen ñëpp xam na ne dafay bëgg àdduna ñaare.
Mooy Absa Faye, la deuxième dame.
Waaw, Yàlla moo koy bindee noonu. Kon loolu du layte Jomaay am na droit lépp lu soxnaam bëgg mu ànd ceeg moom.
Wax ji sax mooy avant Jomaay di ko takk da nga daan fës ci réseaux sociaux yi. C'est que Sénégal moo xaw a metti rek.
Naqariwul Yàlla, am na droit ànd ceeg moom, gunge ko ci ba mat sëkk.
Macha Allah, mu ngi Ñaareel tànta.
moo ko doon def. Comme kon am na Voilà, comme am na droit bu baax, ñun suñu roykaay mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy def. Beneen bi ci topp mooy li ñu doon waxtaanee sànq, France ngi nii. Macron jabaram mën na koo jur fuuf.
Lu leer, waaw.
Te tey jii moom lay sëyal.
Effectivement.
Yaa may dégg, te indiwul benn polémique, indiwul benn dérangement foofu.
Barke Yonent bi.
Seen premier ministre góor jigéen la. Déjà France.
Ñoom dañ ko fa décréter.
Te mi ngi ci Sénat bi, mi ngi fépp, te amul benn problème. Kon yooyu noonu yii ñuy wax nii ay détails la, loolu waxu caaxaan. Li ñu war a wax, waxuñu ko. Xam nga mooy lan? Mooy ñun ñu changer jikko yi. Parce que du Jomaay ak Ousmane Sonko kese ñoo mën a liggéey Sénégal.
Mais Bada, doguma la, ñi naan ñi naan na soxna yi nëbbu, ñi am na ñu naan na seen soxna yi nëbbu.
Parce que
Tax ñuy nëbbu?
Waaw, mais lu tax ni moom laa lay expliquer.
Première dame bi fi nekkoon daa nëbbu.
Ñoom defuñu fi lu ay, waxuñu lu ay. Am nañ droit accompagner seen i borom kër, am nañ droit nekk seen i mbir bopp. Kon loolu ñuy wax noonu waxi tàppale. Li ñu war a wax moom laa lay wax mooy ñu takku liggéey. Mais liggéey bi mooy ñun njëkk ci ñun changement ci ñun suñu wàllu bopp. Parce que tey jii démb boo déggee discours Diomaye bi, nee na dina wax ak maanaam secteur économique, secteur maanaam privé, secteur commerçant yi. Commerçant yi dama ciy teg sama baaraam. Tey jii commerçant yi nii rek mënoon nañoo defar réew mi, parce que tey jii commerçant boo ci gis, ñaata place la yor? Place boo fa dem tey jii, booy ñi ngi leen jël di leen fay ay 50 000, 70 000 francs.
Dëgg la.
Amuñu Maanaam embauché wuñ ci kenn, defuñ ci kenn, te boo ci passé mu jeex.
Boo ci paasee mu jeex.
Mais pourquoi pas commerce? Man mënuma comprendre, yow benn commerçant nga Dakar, ngay xëy di jaay ay 4 millions par jour, xeeb nga ko, wala 10 millions par jour, boo xëyee remplir sa poche, taal sa 4x4 bu neex, dem say jongama bu la neexee. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem doxaani. Boo demee sa kër teg sa booli. Mais yow, pourquoi pas yéene woo sa employé mu am dara? Mais nga naan ko non, parce que da nga fi war a yàgg, il faut nga def fi 10 ans. Mais loolu mooy rey nit. Ban nit moo war di liggéeyal nit 10 ans pour nga war ko jàppale ci contrat wala pour nga war ko embaucher? Ñaata nit ñoo fiy def stage fii ci hôpital yi, ci banque yi, ba léegi amuñu liggéey? Stage rek boo waxee ñu ne la amul embauchement.
Stage ay ati at.
Ay ati at. Mais loolu ñun peuple bi la, ñun ñoo koy def, ñun ñi la. Loolu du kii. Ah, bisimilah.
Aïcha, am na solo kàddu yi nga xamante ne Bada wax nga ko. Ñi ngi jaajëfale ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel, Boubacar Camara, Ousmane Sagna, Maguette Diop, ñi ngi koy jaaj, Fama Kassé, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, Ousmane Sagna, yéen ñëpp macha Allah, Alaaji, donc yéen ñëpp ñi ngi leen di bàyyi xel, Mame Mbaye, ñi ngi leen di jaajëfal, di am contentement ci topp bi nga xamante ne rek yéen a ngi koy topp kaa. Sëñ Bada, dañuy taxaw tuuti ci ki nga xamante ne moo di le général Moussa Fall. Alors général nag Moussa Fall, buñ ko waxee xel yëpp dem ci ki nga xamante ne moo fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall.